Jërë ngeen jëf, yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221. Nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Li soit ak yéen seen actualité africaine ak seen actualité géopolitique mondiale. Actualité africaine bi nag, dama koy tàmbaleeg première sortie bu kii nga xam ne mooy Son Excellence Monsieur Bassirou Diomaye Diakhar Faye, nga xam ne gannaaw bu mu defee démb visite privée jagleel ko kilifa diine réewum Sénégal, première sortie wu njiitum réewum bi mu ngi koy jagleel suñu dëkkandoo bii di Mauritanie. Mu mel ni kon coopération bii nga xam ne moom la ñuy wax coopération sud sud, mooy maanaam jëkke ko say dëkkandoo, moom la kii di politiku Bassirou Diomaye Faye nar a commencé. Mooy maanaam au lieu moom muy tëb rek dem di wuti nasaraan yi, moom dafay ñoŋal ñii nga xam ne ñooy suñuy dëkkandoo ñuy sës rëkk. Moo xam Mali la, moo xam Mauritanie la, moo xam Guinée Conakry la, moo xam Guinée Bissau la. Te loolu mooy yoon, ndaxte bu fekkee ne dañoo respecté lii nga xam ne moom mooy tradition africaine, dañuy wax ne sa dëkkandoo mooy sa mbokk, mooy maanaam lépp la dal balaa jàmboor di ñëw, sa dëkkandoo moo war a ñëw. Te bu ñu commencé di cultiver lii nga xam ne mooy la solidarité africaine, mooy maanaam li Olof Njaay di wax béy ci say weyi tànk, au lieu ngay dem di jéggi say dëkkandoo dem fu soree sori di fu wuti ay kii, nga xool yow ak sa dëkkandoo, ku nekk ca la nga yor, nan ngeen fexe boo gën a mën a ñoŋal seen koom-koom. Mu nekk démarche bi nga xam ne mën nañ ko saluer, ndaxte kii di projet bi nga xam ne ñoom la ñuy incarné, ñoom dañoo waxoon ne nekkuñu, du ñu nekk ci réew mi nga xam ne dañuy suppat ñëpp drapeau pour beneen drapeau, mooy maanaam tëb rek dem uti nasaraan yi du te ñoom politique bi nga xam ne ñu ngi koy teg daal, dafa mel ni ñi nga xam ne ñoom lañ ci jiital mooy sunuy dëkkandoo. Ñu xool ku nekk la nga yor ak li Sénégal yor, nu ñuy fexee ba mu gën a ñoŋ. Léegi nag ñëw ci enjeu yi nga xam ne moo am ci actualité géopolitique mondiale bi, rawatina actualité africaine bi. Xam ngeen ne maanaam Russie ak France ñu ngi jàmmarloo ci lii nga xam ne mooy Afrique, parce que wax nañ ne Russie commencé na déjjati France ci ay réew yu bëri, li ki mel ni Mali, li ki mel ni Burkina, lu ki mel ni Niger. Tey dëkk bii nga xam ne moom mooy Libye, moom tamit ñoo la dugg ci danse bi, ndaxte ab bateau wàcc na ci dëkk bi ñuy wax Tobruk, jóge Syrie, indi ay ngànnaay ak ay instructeurs yi nga xam ne dafa am beneen collaboration bi nga xam ne mu ngi doxaat ci réewum Fédération de Russie ak réewum maanaam Libye. Xam ngeen ne seen xarit Vladimir Poutine mu ngi yaatal lii nga xam ne mooy coopération bi, rawatina coopération militaire jëm ci réew Afrique, ndaxte fépp fa nga xam ne France newoon na fa, moom mu ngi fay am benn, mu ngi fay teg ay jéego yu amam solo, mooy maanaam muy gën a marqué assise am ci fii nga xam ne mooy continent africain ak ay accord militaires yi nga xam ne da koy xaatim ak ay réew africain. Donc muy gën a yaatal mbir mi gannaaw ay Centrafrique ak dëkk yu bëri. Tey dëkk bii nga xam ne mooy Libye dugg na ci. Léegi nag dama bëgg ñëw ci contexte géopolitique mondial beeg lii nga xam ne mooy dox ci diggante Israël ak Iran. Xam ngeen ne coow li ba muy tàmbali, coow kii Gaza la woon ak bande Gaza ak Israël. Ginnaaw bi nga xamee ne maanaam réewum Israël ab Hamas da koo song, amal ko song bi nga xam ne jàpp nañ mooy song yi nga xam ne moo gën a metti bu ñu amal ci réewum Israël. Song boobu nag dafa mel ni mbir mi dañ ko détourné, ndaxte le fait que Iran, Israël fexe ba cokkaas kii nga xam ne moom mooy Iran, Iran fekk si ko si, tey mbir yi dina gën a suuxal askanu Palestine. Dama bëgg nag ngeen déglu bu baax li may wax. Xam ngeen ñu bëri dañoo yaakaar ne géopolitique mondiale dafay yem ci ay wàllu communauté, dafay yem ci wàllu waaso, dafay yem ci wàllu diine. Mbir yi yomb na, romb na foofu. Mbir yi du diine, mbir yi du waaso, mbir yi du askan. Wax naa leen ne état yi ay intérêt lañ am, amuñu ay xarit. Les états n'ont que des intérêts, ils n'ont pas d'amis. Tey cause palestinienne bii nga xam ne moom mooy cause bii nga xam ne moo gën a fës ci àdduna bi, ndaxte Palestine dañoo nangu ab réewam, ab état am phagocyté si la Israël ci entrailles Palestine la juddoo. Ñu ne déetewaay, Israël di teq ay suuf, di nangu, di nangu, di nangu, def lu ñuy wax colonisation. Ndaxte colonisation, wax naa leen ne amatul ci àdduna bi wala bëreetul, ndaxte tey réew yu bëri ñu ngi xeex colonisation. Ñun Afrique xeex nañ colonisation moom suñu indépendance. Asie xeex na maanaam colonisation bam indépendance am. Réew yëpp a ngi xeex pour am seen indépendance. Waaye état Palestine moom la Israël ak ndimbalul communauté internationale bañ ba ñoom bëgguñu sax ñoom état, parce que am na ñi nga xam ne dañuy prôné lu ñuy wax La politique des deux États, mooy maanaam un État israélien face à un État palestinien. Mooy politique boobu am na ñu koy proposé, waaye lii di réewum Israël da ko lànk, bañ ko, te mbootaay xeet yi mënuñu fexe ba wañ lii nga xam ne mooy Israël ba mu nangu li ñuy wax un État palestinien am. Léegi nag, fan la contexte bi doyewaar? Mooy maanaam palestiniens yi, combat bi nga xam ne dañ koy xeex, combat bu légitime la. Y a pas de combat illégitime. Le peuple palestinien, lu ñuy xeex lu leew la, lu dagan la, lu war la ba ñoom ñu moomaat seen bopp, am seen indépendance. Iran ñu sonk mu fayu, lu légitime la. Keneen tamit ñu sonk lu fay ko, ku mel ni Ukraine ñu sonk aussi muy arabam, lu légitime la. Donc man li may bañ, te yàgg naa ko wax, bugguma ñuy différencier ay mbir, ñu ne diw yow am nga sañ-sañ nga song bii réew, waaye diw yow amoo droit, maanaam diw song la, yow doo fayu. Israël moom moo njëkk a song lii nga xam ne mooy réewum Iran ci fi ñuy wax seen ambassade nekk seen suuf. Ci bu ñuy xool ambassade, dafay nekk ab territoire ci biir réew bi nga xam ne foofu kenn amul droit, parce que droit de sol la. Moo tax ñu créé ambassade, wax ne boo duggee foofu noonu, yaa ngi ci réew bi nga xam ne mooy réew bi nekk ci ambassade boobu noonu. Te Israël dafa violé loolu. Léegi nag Israël nee na dafay fayu, waaye man fi ma jëm mooy ma expliquer leen benn mbir te ngeen comprendre ko. Wax naa leen ne da leen def attention si rapport yi nga xam ne moom si géopolitique mondiale bi. État yi dañuy jàmmarloo, état yi dañuy xuloo, waaye ci suuf am nay canaux yi nga xam ne kenn mësu koo dagg, am nay canaux de communication, am nay coopération yoo xam ne ñu ngi am. Wax naa leen ne gazu pétrole russe bi ba tey si ngoon mu ngi dem France, mu ngi dem Allemagne. Vladimir Poutine mu ngi continuer di jaay réewum France ak réewum Allemagne pétrole ak gaz. D'ailleurs sax, débarquement de Normandie bi nga xam ne dañ ko war a célébrer, nee nañ dinañ invité Fédération de Russie, waaye du ñu invité njiit li di Vladimir Poutine, ndaxte ñoom dañoo bay seen waar bu baax ci débarquement de Normandie boobu noonu avec les anciens états soviétiques, waaye du ñu invité kii di Vladimir Poutine. Li leer ba leer mooy Nord Stream 1 mu ngi dox, pétrole ak gaz russe bi mu ngi continuer dugg fii nga xam ne mooy Union européenne. Te waxoon naa leen ne Vladimir Poutine dafa bëggoon ñuy fay en rouble, gars yi dàqaloon ne ko contrat bi ñu koy xaatim, xaatimuñ ko woon ci rouble, ci devise internationale lañ ko xaatimoon. Léegi nag li tax mu wax li ni mel, xam ngeen ne Iran song na lii nga xam ne mooy réewum Israël. Song bi nag bëri woon nay commentaire, ñii nee nañ fàtt nay bakken, ñii nee nañ waaw, ñi dee Israël bëri nañ. Ñun dañuy wax ci li nga xam ne moo officiel, mooy li nga xam ne képp ki nga xam ne vérifié nga ko, mën nga koo teg bët. Te communiqué officiel yi dafay jóge ci réew. Réewum Iran dafa wax ne ñoom atteindre nañ seen objectif. Kii nga xam ne mooy porte parole Tsahal wax na ne 99% missiles yi faagaagal nañ ko. Ma ñëw nag ci mbir moomu, ndaxte li yéeme mooy Israël ñi ko doon aar, wax naa leen ne réewum Amérique ci la bokk, réewum France ci la bokk, réewum Jordanie ci la bokk, waaye tee leen ubbi leen baax seen nopp, réewum Arabie Saoudite ci la bokk, ndaxte Arabie Saoudite faagaagal na missile ak drone yu bëri nga xam ne sûrement ay drone yi nga xam ne dafa jaaroon ci territoire am, mais moom dafa wax ne dafay aar pro kiyam, ni ñu ko waxtee, dafay aar territoire am. Jordanie wàccee nay drone yu bëree bëri bëri. Ñoom ñëpp dañoo lëkkaloog Israël, maanaam bokk ci coalition bi ko doon aar. C'est juste pour vous dire que ne askanu Palestine du njiit yi arab yi ñoo leen di aar. Njiitu arab yi faalewuñ leen. Yàgg naa koo wax, wax naa leen ne am na ñu bëri ñi nga xam ne bu ñu sañoon Israël toroxal askanu Palestine, ñëpp nëbbatuñ ci te laqatuñ ci. Am na réew yi nga xam ne ils n'ont jamais pris fait et cause pour la cause palestinienne gi nga xam ne c'est une cause noble. Ñi nga xam ne ñoom li nga xam ne moo leen yitteel mooy seen intérêt. Tey mun ab jullit mënul comprendre réewu Arabie Saoudite nga xam ne moom mooy capitalu Makka di jàppale ab yëwut bi nga xam ne beneen jullit da koy song. Yëri yëf yi, boo leen ko naree teg ci diine, boo leen ko naree teg ci tarixa, boo leen ko naree teg ci yenn mbir, da ngay di juum. La géopolitique mondiale ne fonctionne pas comme ça. Une fois de plus, ma leen koy wax, c'est pour ñi nga xam ne ñoom xamuñu mbir mi nu muy demee, ñoom ñooy jàpp ne mbir yëfu diine la wala yëfu waaso la wala yëfu arab la. Yëf yi yomb na foofu. Géopolitique mondiale dafa nekk li nga xam ne lu complexe la, lu complexe, te lu complexe nag xajul ci ki nga xam ne gis-gisam sorewul wala dégg-déggam neexul.
Dellu soit ak yéen seen actualité politique nationale. Xam ngeen ne réewum Sénégal depuis 2 ans amoon na ay coowal tuuma salafisme jëm ci ñi nga xam ne ñooy waa Pastef. Démb coow loonu wasaana, mooy maanaam frankulaawi na, ginnaaw bi nga xamee ne Son Excellence Monsieur Bassirou Diomaye Faye dem na seeti kilifa diine yi, yeewi na ñëpp ñi nga xam ne dañ doon am jiixi jaaxa ci ndax kii di Son Excellence moom jox na bopp lii di kilifa réewum, kilifa diine réewum Sénégal wala déet. Léegi nag am na benn coow lu bees li nga xam ne aussi commencé na lëmbewaat lii nga xam ne mooy réewum Sénégal, ndaxte ku nekk ak sa problème. Am na ñi nga xam ne ñoom jàpp nañ ne lii nga xam ne mooy les paris sportifs mooy seen combat, moo xam Lonase la, moo xam xBet la, moo xam yeneen paris yi nga xam ne paris foot. Am na ñi nga xam ne jàpp nañ ne réewum Sénégal waratul am leen li nga xam ne dafay niroog ay paris sportif wala ay Lonase. Ñi am na sax ñuy wax ne Lonase dañ ko war a tëj. Waaye damay wax ñooñu foog ñu comprendre benn mbir, ndaxte bu ñuy wax ne Sénégal démocratie bu mag la, démocratie bu yàgg la depuis indépendance ba léegi, mu nekk li nga xam ne ñun dañu koy bàkkee, duñ ko nawee. Ñooñu tamit foog ñu xam lan mooy le respect des libertés, mooy maanaam àq ak yelleef yi nga xam ne yeneen Sénégalais dañ koo am, mooy Sénégalais yi nga xam ne dañoo bëgg jeu. Parce que tey lu ñu mënti wax, République du Sénégal la ñuy wax, mu am benn bàkk bi nga xam ne mooy un peuple, un but, une foi. Tey mënuñu nekk ci réew mi nga xam ne dañuy commencer di tere ay mbir yi nga xam ne lenn terewu ko. Bu fekkee ne sax diine da koo tere, waaye diine tënkul réewum Sénégal. Loolu aussi foog ñu nangu ko, parce que Sénégal dañuy wax ne fii on a un islam confrérique. Comme sañ-sañ bi nga xam ne wala doole bi nga xam ne jox nañ ko tarixa yi ak worma bi nga xam ne moo nekk ci këru diine yëpp, état du Sénégal lépp li nga xam ne këru diine la mu jox la sa wàccuwaay, jox la cër bi nga moom, jox la lépp li nga xam ne da nga koy soxla pour mën a maanaam doxal say activité. Loolu aussi la yenn citoyens yi xam ne ñoom tamit waruñu mën a interférer ci lépp li nga xam ne maanaam réew mee ko moom. Tey jeu dafa bokk ci lii nga xam ne mooy société moderne yëpp dafa am ay jeu. Léegi nag mbir mi mooy kan moo war a jouer, kan moo warul jouer. Réglementation dafay am ci lépp li nga xam ne dafay dem ci wàllu jeu. Tey boo leen demee réewum Amérique wala ay Las Vegas, ci dëkk yi nga xam ne mooy la capitale mondiale du jeu, parce que bu ñuy wax Las Vegas foofu poker, carte xaalis, wure xaalis ak billet, ñu koy wax te genre xeetu mbir yooyu noonu yëpp fa la nekkee, te loolu mooy mandarga dëkk bi. Li am ba des mooy loolu dañ ko war a réglementer, parce que du n'importe qui moo war a nekk ci paris sportif. Dafa am ay réglementation yi nga xam ne état dañ koy teg ba di protéger ndaw yi, mooy maanaam tout tànk yi, ki nga xam ne amoo majorité, mooy maanaam 18 ans, waroo mën a dem ci lu ñuy wax paris sportif. Te loolu yaakaar naa ne règlement boobu kenn du ko jéggi. Li ñuy fexe daal mooy ut benn cadre juridique bi nga xam ne du n'importe qui mooy adhéré ci jeu, mais pour ñu dindi fi ay paris sportif. Paris dafa bokk ci lii nga xam ne mooy doxal àdduna bi, rawatina ci démocratie, ndax ci làmb dañuy parier, ci football dañuy parier, ci jeu yëpp muy boxe ak nu mu mënti doon. Ñi lay am na nit yi nga xam ne dañoo tàmm di parier. Parier dafa bokk ci dund doomu aadama. Loolu nag tey bu fekkee ne ñenn ñi loolu mooy seen combat, da ngeen koy yàq, ndaxte tey lii mandarga réewum Sénégal mooy démocratie, mooy démocratie bi nga xam ne tey moo tax ba alternance jëm ci réewum Sénégal, démocratie bi nga xam ne moo tax ñi nga xam ne dañ leen xañoon seen àq ak seen yelleef, démocratie rétabli leen, état de droit rétabli leen. Donc tey ñooñu seen combat dañoo juum. Mënuñu nekk ci République laïque du Sénégal, ñoom ñu ne dañuy tere lépp li nga xam ne paris sportif la, ndaxte méngoowul ak suñuy valeur. Lan mooy suñuy valeur? Suñuy valeur moom na nekk li nga xam ne ku nekk ak say valeur, ndaxte Sénégal dafa nekk un mosaïque ethnique. Dafa am na ay alpulaar, am na ay séeréer, am na ay joolaa, am na ay njaago, am na ay xeet yu bëree bëri yi nga xam ne ñu ngi fi. Ku nekk am identité, ñu nangul ko ko. Ku nekk am làkkam ak culture, ñu nangul ko ko. Ba ci langue nationale sax, ku nekk dañ laa yaatal ak sa langue nationale. Moo tax ci médium yi ngeen di gis ay journal yi nga xam ne dañ koy jagleel làkk yëpp yi nga xam ne am na ci réew mi. Loolu mooy démocratie, mooy maanaam ku nekk da ngay am sa espace. Nit warul ne dañuy tere lii war dañuy xañ li. Yow mënoo am sa àq ak sa yelleef ba pare nga ne da ngay xañ keneen àq ak sa yelleefam. Débat yooyu pour man warul am ci réewum Sénégal. Bu ñu ne woon ne République islamique de Mauritanie, d'accord naa, wala République islamique d'Iran, d'accord naa, waaye République démocratique laïque du Sénégal ñu bëgg a indi ay tere yi nga xam ne dafay dem ci ay jeux, te amul lenn li nga xam ne tere na ay jeux yooyu noonu, wala amul benn cadre bi nga xam ne nit war na cee mën a sukkandiku pour tere loolu. Kon donc ñooñu jàpp naa ne yéen seen combat da ngeen koo yàq, ndaxte combat dafa am combat bu nekk da nga koy teg ci contexte bi nga xam ne mën nga ko faa mënal. Te bu fekkoon ne dañuy changer lii nga xam ne mooy suñu statut réew, jóge ci état république laïque dem ci république islamique, donc bu boobaa yéen seen combat day légitime. Mais mu ñu nekk ci réew bi nga xam ne démocratie bu ñëpp daw la, ñii fi toog wax ne nañ ñongal démocratie boobu noonu, nañ ñongal lu ñuy wax état de droit ak les libertés, mooy maanaam fexe ba ku nekk ñu sàmmala say àq ak seen yelleef. Ay nit jóg ne ñoom seen combat mooy ñu jëlee fii Lonase ak ay xBet. Kon ñooñu xamuñu lan mooy seen wareef, parce que tey lu nekk da nga koy teg ci contexte am. Boo ko génnee ci contexte am rek, da ngay wàcc yoon, da ngay nekk ki nga xam ne yow yaay jalgati yoonu Sénégal. Yoonu Sénégal nag, ma yaakaar nag képp ki nga xam ne bëgg nga réew mi, da ngay def li nga xam ne mooy sunu, moo ñuy muccal ñun ñëpp, mooy sunu tiitar ñun ñëpp, mooy sunu démocratie. Seen xarit la woon, Léon Balthazar le Caméléon, di leen ñaanal gudd ak jàmm ak salaam.